Dañ la gëj dégg ci ëttu politique bi, lu ko waral?
Non, man xam nga man du ma politicien nag. Ñu ngi gis ni man du ma politicien. Man awma parti politique, man awma leaderu politique. Man sama politique commune Pire la yam. Man topp ma kenn, waa Pire kese laay topp. Ba ma duggee ci ay yëf yi ba léegi, waa Pire ñoo ma gisoon may def social, nawetaan yi ma ne ca, formation femme yi ma nekk ca, lu waa dëkk bi soxla ma nekk ca. Jigéen ñi suñu daan mu amee problème mu am doom, ay échographie ak yooyu noonu, ma dem wuti ay échographie jox poste de santé yi. Booy suñu bëggee def ay nawetaan ak yooyu, ñu créé kubu Ndoye Bane, ma ñëw jàppale leen, ànd ceeg ñoom. Ci yooyu laa nekkoon, jàppale étudiants yi, jàppale ci loolu. Politique gu ma def ma dara. Waa dëkk bi ci boppam ñoo ni ma ñëwal ñu jox la dëkk bi. Maam sama mouvement boo xam ne dañuy wax mouvement Wallu waa Pire, maanaam au secours. Lépp loo xam ne amuñu ko daal, ñu dem fexe ba secourir waa Pire. Sama grand yi ma àndal ak sama les amis de Ndoye Bane ak sama mouvement ak sama waa koñ ak sama grand yi, ñoom ñëpp formé àndandoo jiital ma. Man dañ maa jiital rek, ñu jiital ma, ma dem élection gagné. Am yu ma leen digoon, la ma leen digoon boobu ba léegi leen laa digoon waa Pire: ndox, courant, marché bi, santé bi, éducation. Lépp loo lu ma fekkoon mu nekk ñaar, def naa ko ñeent ca lii ma leen digoon. Waaye mu fii ci Pire, muy courant bi, fekk naa fi presque 30, Pire 60 villages la. Bi ma ñëwee fekk naa fi 35 villages yu amul courant. Jamono jii may wax ak yow, électrifié naa 30. Waaw, jamono jii électrifié naa 30 villages, mu dese ma cinq yoo xam ne ay amoo la. Amoo mooy dëkk bu ndaw. Te loolu boobu ba léegi maa ngi ciy topp. Yaakaar naa ni mi ngi en cours bientôt. Defe naa ni barki ginnaaw suba rek am nañ benn réunion boo xam ni c'est pour affaire électrification loola rural la, parce que affaire impact environnemental yi def nañ ko ba pare, ci lañ war a réunion ak affaire extension bi. Sama waa ji nga xam ne moo yor affaire électrification ci dëkk bi, moom ñoom la doon, ñoom lay kooku ñoom lay jokkool. Su fekkee wàllum sport bi, maa ngi ci. Am nañ fenn équipe bu naan Union sportive de Pire, division régionale la nekk. Yaa daaw xama daaw jëg lañ gañu woon champion fii régional fii ci Thiès. Équipe bi nga xam ne ñoo nekk ci région de Thiès yëpp ñoo ngi nekk tey ji sax. Defe naa xama suba war nañoo football. Su dee femmes yi, femme kër goo dem, jigéen ñi am na femme yu ma fa formé wala am femme moo fa formé, parce que dama leen daan wax naan leen bàyyi leen ñu leen di joxe financement te kenn du leen formé. Dañ lay formé, jox la financement ba pare.
Formation bi lu muy doon?
Waaw, formation lépp. Xam nga tey jii transformation fruits et légumes, ay eau de javel, ay saabu madaar, parce que tey jii jigéen ñi dañuy former seen bopp ba mën a defaral seen bopp saabu, di ko jaayante seen biir, di séddoo. Dafa daaw rek heure bi daaw financé nañ leen 21 millions bay bu ñoom ñëpp remboursé nañ ba wala ñu ngi leen war a formé waat. Donc man ñooñu may filmer, man waa dëkk bi, jeunes yi ak femmes yi ak paa yi, man ak ñoom ay gaayen lañu. Maanaam suñu may xool, xooluñu ma bëtu ay autorité, ay monsieur le maire xoggali ko. Non, man ak ñoom du loolu. Gis da ngeen ñoo fekk ci sunu sama bureau bi, fii la ñuy añi, fii la ñuy naanee ataaya, fii la ñuy defee. Man ak ñoom, man damay faral dégg ñu naan maire dafa war a jege population. Man jegewuma sama population, man maa ngi ci biir. Xam nga la ma maanaam soo ñëwee sama biir population, man maa ngi ci sama ca digg ba, jéem ma leen a jege, damaa nekk ci biir. Donc looloo tax man sama yu baree bare yomb. Te soo xoolee maire yi ba da nga gis benn maire, population am dañ koy toppee xaalis, dem seeti maire pour mu jox la may lu 1000 wala 2000, dem seeti maire pour may la 20, 25 000. Maag sama population sequñu loolu. Maanaam duñ ma ñaan, nañ fexe. Ñoom xam nañ ni man du ma maire bu am xaalis. Ñoom sama population xam nañ loolu, mais xam nañ ni man lépp lu ma leen déggoon dinaa, maanaam damay fexe régler, defal leen loo xam ne tey daan marché bi mi ngi daanu, ma fexe ban tabax marché bi, mais di dem liggéey. Comme naam la dëkk bi amul ndox, village bi amul ndox, ma fexe village ba am ndox. Maanaam dama leen di indil ay faciliter seen dund, mais ànduñu ci may génn ci jël xaar di leen ko jox. Man ak ñoom sequñu yooyu. Man parce que man dañuy gis seen bopp ci man. Ñii samay frère lañu, ñii samay yaay lañu, ñii samay tante lañu. Man ak ñoom dañoo far ba may gone ba léegi. Mairie boolewuñu. Xam nga mairie boolewuñu. Tey jii man mën naa dem léegi nii dox ni ànd ak sama gars yi di dox, ma daje gis loo xam dama ko war a régler, kenn ci sama gars yi génne xaalis régler ko, ñu avance.
Man ñu tuddee ma ay jàngole, ma dem ba ca jànga yi, du ma am lu ma fa joxe. Kenn ci sama groupe bi, les amis de Ndoye Bane wala ñoom Pam Ndiaye wala ñii yëkkati seen xaalis joxe enveloppe ba ma waroon a joxe ca baas ba. Man dama am loo xam ni maanaam bu ñu bari ñuy politique am ñu loolu. Maanaam ci su ma waree def am former benn délégation pour dem ci benn gàmmu, ah, même pas 10 minutes mën naa fi former benn délégation 50 personnes yoo xam ne ñoom ñëpp dañuy ñëw ànd ak ñun dem, ñii taal seen oto ñëw, ñii ku nekk loo am ñu àndandoo gunge. Donc man ak ñoom dañoo xam nga li ñu boole deret la, li ñu doole dëkkandoo la, li ñu doole dafa sunu papa yi, sunu yaay yi ñoo doon ànd, ñun ñëpp ñu xamandoo problème dëkk bi. Man ñu ni léegi ginnaaw Ndoye Bane moo nekk ci média yi, moom la Sénégal gën a xam, nañ ko jël jiital ko. Man dañ maa jiital rek ma gagné dëkk bi. Donc man je ne suis pas un politicien, aw ma parti, aw ma leader politique. Man waa Pire, commencé Pire, yem ci Pire.
Amul kenn ci ñoom ci leader yi kuy ñëw fii seet si la. Coalition Diomaye yaa ngi koy dégg, mi ngi sur le terrain, ñi ngi wut ay nit ak yooyu.
Non, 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 man moom kenn seet siwu ma, seetiwu ma kenn. Maa ngi fii ci dëkk bi di liggéey sama liggéey pour lu jëmale sama dëkk kanam.
D'accord. Modernisation des villes religieuses. Waaw. Yaa ngi koy souligner léegi. Fan nga ci toll ak ndax jéego yi nga ci def, jàpp nga ni dina ñëw yegsi ba fii ci diwaanu Pire?
Modernisation des villes religieuses, programme bu mag la boo xam ne président Abdoulaye Wade daanaka moo ko commencé woon, def ci la mu mën. Soo xoolee Pire, 72 villages la woon. Programme boobu moo tax ñu wàññi ay village ci commune Pire yóbbu Tivaouane, wàññi Chérif Lo, commune Chérif Lo, wàññi ci ay village yóbbu Tivaouane. Dëkk yu bari yi nga xam ne ñoo ñu am frontière ak Tivaouane, dañ ci président Abdoulaye Wade da cee compati dugalal waa Tivaouane, parce que defe naa sëñ Mansour ko ñaanoon. Tivaouane dafa commencé woon tëju, Tivaouane dafa commencé woon fatt, village yi bari. Soo xoolee hôpitalu Tivaouane bi fi mu nekk ci Pire la bokk, hôpital bu bees bi fi mu bokk nekk ni moom ci Pire, commune Pire la bokkoon. Loolu moo indi woon programme boobu pour dëkku diine yi ñu gën koo yaatal, de pare def fa ay programme. Mais benn dëkk diine Sénégal gënta nekk Pire, gënta nekk dëkku diine Pire. Waaw, Pire gii ngay gis nii, képp ku fi jàngewul, kala jàngal fi la jànge. Kilifa diine boo gis Sénégal nag laa wax de, kala jàngal su fi jàngewul, ka ko jàngal Pire gii la jànge. Waaw, koo fi gis mu yoru mattuk Alxuraan, su ko jëliwul Pirit, ka ko jox matt ga fii la taxane. Waaw, loolu moom, loolu nit ñi dañ ko war a xam. Donc état war a xam loolu ba lépp lu muy def ci dëkku diine yi mu gestu Pire, xam ne Pire suñu dey di benn dëkk jiitu ko ci kii ko ci dara. Ndax kon mën nañoo tuuti ci gis-gis nii, benn population boo xam ne 30 plus de moins de 35 000 habitants la ñu, on a presque 60 villages yoo xam ne moom lañ yor, mais tuuti nañ nii ci gis-gis, mais dëkk bu yaatu ginnaaw la. Waaw, dëkk boo xam ne tey jii képp kilifa diine gooy dégg ci réew mi am na fi ab lonk, am na fi daal mbokk moo xam ne am na fi branche boo xam ne fii la bàyyi ko. Soo ñëwee tey jii sëñ Moustapha Cissé, famille Cissé la, xalif maam Abdou Cissé, moom ay magam dañoo daj lu ne ci programme bi ba jóge fi. Moom sëñ Moustapha Cissé, sëñ Mansour Cissé, ba ci moom maam Abdou Cissé di ambassadeur la woon, nekk conseiller président Macky Sall, nekk conseiller président Diomaye, ba temps bi mu nekkee xalif ci la ñëw toog di ci def liggéey bu am solo, di daw guddeeg bëccëg, suba ngoon. Maire bi fi nekkoon di monsieur Serigne Mboup, moom it def na ci wàllam, daw ci bay bëgg a dee. Man avant may nekk maire, guddeeg bëccëg, suba ngoon, maa ngi ci doon daw ba film nii. Léegi nag programme boobu noonu, gis nañ ni bi président Diomaye ñëwee, wax dëgg Yàlla, Macky def na ci li mu ci war a def. Est-ce que guñu woon ci Pire bi président Diomaye ñëwee, quelque temps après, après un an après rek, gis nañ yónnee na fii benn mission. Mission bi ñëw na fii, wan nañu ay maquette, wan nañu ay plan, laaj nañ ma fuñ ko mën a def, fan lañ ko mën a def, wan leen fañ yaakaar. Ñoom bind nañ ma, tontu naa leen. Mais boobu ba léegi ñun ay maquette dong lañ gis. Gis nañ daal ay maquette yu rafet ak i plan, waaye gisuñu leneen, gisuñu leneen, dara bouge. Boobaak léegi mat na 2 ans, dara doxul. Léegi nag loolu laa wax.
Xanaa bi ñu jot soogee falu la ndax.
Waaw, programme la boo xam ne soo ko fekkee benn programme, xam naa da nga ne xaaral ma jéem a dem xool bu nu ma mën a def pour programme bi bouger, mais dara bougé wul, dara bougé wul. Wax dëgg Yàlla, jamonoy Macky la même chose, jamono ji président Diomaye ñi ngi koy ñaan nag quoi. Wax dëgg Yàlla, bis buñ ci duggee ñu ñëw, ñun waa Pire soxla nañ ko, parce que chaque Semaine ay gàmmu dafay am, ay conférence, dëkku diine la, chaque semaine ay yu mel noonu dafay am. Mais dañuy bâche ay bâche 3 millions, 4 millions, te suñu amoon salle bu mel ni saalu Tivaouane ba wala saalu Ndiassane ba, wax dëgg Yàlla, ay bâche dootuñu ko soxla. Tijaan yaa ngi ciy def seen wa def seen i programme, Murit di ko def, Laayeen yi di ko def, mais amuñu fuñ ko defee ndax amuñu salle bu mel ni bu Tivaouane ba, amuñu salle bu gën a kii. Te kër diini yooyu ñoom, benn kër diine gënuñu ko mérité nag. Voilà, loolu laay ndax man en tant que maire, en tant que doomu dëkk bi, xam naa ñoom niñ sonne. Baasu xaale Amat Fall bi, xam nga ni lii 2 millions defu ko. Lii lu doy. Beneen am na beneen manifestation bu am ngoon fële ci terrain basket bi, am na beneen bu am fee ci daaray seen Mutala, daaray seen Mutala ji. Yooyu yëpp dañuy dem louer ji ay bâche pour loolu. Léegi nag ñun loolu dañ cee sonn, tax looloo bëgg nag état bi ñu mu gesuñu ci loolu, voilà.
Am na solo. Dañuy dugg tuuti, Ndoye, ci wàllu politique. Ndoye, diggante Sonko ak Diomaye, seen diggante, dualité bi, gis nga ni mu demee ñoom ñaar, séparation bi ba nu naan séparation des pouvoirs, kii yor pouvoir exécutif, kii yor judiciaire, législatif. Donc gis nga yëf yi fi mu tourné, fi mu demee, ni mu demee. Ndax loo jàppoon la, sóoraale woon ni nii lay demee seen diggante?
Waaw, Yàlla noppi na. Yëf yi sunu borom la de. Lépp loo fi gis rek, c'est que sunu borom tracé woon na koo pare. Waaye man li ma leen di ñaanal en tant que maire, en tant que doomu dëkk bi, jàmm. Ñoom ñëpp Yàlla na leen Yàlla may jàmm ba lépp loo xam ne Yàlla dogal na ko seen diggante mu doon njariñu réew mi. Ndaxte kat ki la boot di bële, da nga koy ñaanal mu am ndam. Le président Diomaye daf ñoo boot di bëre mu, c'est le président de tous les Sénégalais. Su amul ndam, man maire du ma am ndam. Ah donc ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal ñu téeri ñu ŋànk réew mi, ñun képp nga ànd ak ñoom politiquement, ànd ak ñoom politiquement, su fekkee bëgg nga Sénégal, da nga leen ñaanal ñu am ndam, ndax ñoom la fi Yàlla teg. Imagine nga nekk Pire gii, man ma nekk maire, te man maire yéene woo ma ndam, doo am ndam di yow mii doomu dëkk bi. Soo ma amul ndam, soo robinet yi tëjee, ku koy ubbi? Su courant amul, ku koy lijjanti pour mu tàkk? Donc président de la République du Sénégal ak ñi mu àndal ñëpp ci wàllum politique, soo leen ñaanalul ñu am ndam ba pare, yow est-ce que yow di nga dem? Man dama bëgg man gouvernement bu fi nekk mu réussir. Soo ko defee man réussite boobu mën a rogalaat ba est-ce que Pire may it ma mën a réussir. Nit ki mënu laa boot di bëri ba pare nga koy ñaanal muy faqastalu. Su daanoo am na nu muy demee sax, moom dara du ko jot. Yow mi mu boot yaay gën a daanu daanu bu metti. Te man loolu du ma mënumaa ñaanal sama président Sénégal kii jiite réew, mënuma ko ñaanal lu bon. Wax dëgg Yàlla, loolu ça n'a rien à voir, du affaire politique, affaire responsabilité la. Man responsable la, ab commune yëkkati ma, bàyyi samay moroom ñoo xam ne gënuma leen ndey, gënuma leen bàyyi, ñu jiital ma. Président Diomaye la même chose, ñu jiital ko moom ak gouvernement ak ministre ya fa nekk, ñu jiital leen. Man ma nekk maire, sama rôle mooy ñaanal moom gouvernement boobu am ndam ba ndam li mën a rogalaat. Est-ce que fii ci Pire, waa Pire ñëpp jaruñu ci? Waaw, man nekkuma ci ay détails ak yu ki xuloo, non, non, non.
Lu bari di tiit ni crise institutionnelle mën na am ci diggante ñaari pouvoir yi, ndax jàpp nga loolu?
Man yooyu xalaatuma. Man dama doon nit ku positif. Yàlla na Yàlla def jàmm, institution yëpp nit ñi nekk ci jàmm. Nit ñi dañoo sonn, dañoo bëgg jàmm. Nañ jubal ci liggéey, bàyyi détails yi. Détails yi tardé réew mi. Na ñëpp na ci jàmm. Ku bëgg jàmm, Yàlla na la Yàlla may jàmm. Ku bëggul jàmm, Yàlla na la may jàmm ba nga mën a may nit ñi jàmm. Na ñëpp am jàmm. Man ci lo côté boobu laa dox, waaw.
Li nu voté jamonoy assemblée muy L29 L30.
Billaahi wallaahi, xaw ma ci dara.
Modification loi boobu nga xam ne mooy dimbali kenn ku ne ñëw boo buggee bokk ci doon.
Loo xam ne barke borom Touba, xaw ma ci dara. Man daal bu ma lijjantil ma sama juróomi village yi, nu may def ba électrifier ko, naka laay mën a am ci modernisation des villes religieuses yi. Man ci loolu laa ne, man nekkuma ci yeneen yi ci des yëpp, xaw ma ci dara.
D'accord, mais ASER seen problème dégg nga ko, 37 milliards yi ngay dégg.
Barke borom Touba, ni ngi maa ngi yow ci bokk yam, xaw ma ci dara.
Mais ndax projet yi nga tàmbali woon jamonoy Macky Sall.
Waaw.
Bis jamono bi Sonko ñëwee, ndax mi ngi dox ba léegi?
Waaw, projet yu bari nag doxul, xëy na ndax nguur gi dañuy xëy na ndax li ñuy doog a toog la, mais ñi ngi leen di soññ. Waaw, état nag continuité la, ñu ngi leen ciy soññ. Am na ci yoo xam ne mi ngi nekk en cours, am na ci yoo xam ne nag wax dëgg Yàlla, voilà.
Changement amu ci régime yi changé sa projet yi.
Waaw, projet yi courant baa ngi dox, parce que tey ji nguur gi fi mu nekkee am na ci ko ak dëkk yoo xam ne taal maa ngi ko taal ci régime mu Diomaye bi. Sama éli 30 villages yi ma lay wax, am na ci dëkk boo xam ne ci régime mu Diomaye bi laa ko eggale, ci laa ko taal. Voilà, loolu la. Waaw, di leen jox rendez-vous déwén, incha Allah di ngeen ñëwaat fi interview, fekk moo dem élection gagné gars yi. Xam nga gars yi moom.
Wóoloo ci sa bopp de.
Kan ci fii nii?
Mais man damaa liggéey nag sa waay de, man dama am bilan. Bi ma dawalee ñun, bi ñu dawalee mairie bi ci 2 mois, 2 ans laa ci laa am bilan man. Donc man fii man awma fi adversaire de. Defal di génnal dëkk bi nga def micro trottoir, koo dajel laaj koo mënti dajel te dëkk bi rek, tàllal ko micro, ngeen boole ko interview bi. Koo mënti dajel, maire, pas jeune, étudiant, tout, koo dajel laaj ko ne la nag man làmb ji tey jii, est-ce que dinaa jàkkaarloo kat? Damay ragal ne arbitre ne prut, man du may léewtoo teg du ma gis kenn.
Doo am adversaire.
Non, non, je ne crois pas, parce que gars yi ñemewuñu. Ah, ko ñeme kay na taxaw samp ndëndam.
Di leen jaajëfal bu baax, yéen itam di leen jaajëfal, di leen jox di daje ba beneen yoon. Jaa ngeen jëf.